Bon, Sëriñ Mountakha, li mu def du lu bees. Fekk Sénégal nekk ci benn crise, mu génne alalam def ci. Def na ko ci Covid 19, def na ko ci ndaw yu loru woon ci manifestation yi politique yi, def na ko fu nekk. Moom, il est le père de la nation. Wax dëgg Yàlla, moom daal xam na ni ndimbal day gaaw te day mat ndimbal. Ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi, parce que kenn du ñu guléet nag ndimbalam lii moom Sénégal miin nañu ko bu baax. Yàlla na ko gën a man te mu gën fi yàgg te wér.
Amiin, amiin.
Lu jëm ci dépôt liste yi aussi, comme ni ko yéenekaay bi waxee, le 28 septembre am nañu 10 jours pour ñoom ñëpp def seen ay dépôt. Après ñu trier, xool, parce que date bi moom jàpp nañ ko, date bi le 17 la. Xam nañu itam campagne électorale ñaata temps lay durer. Donc bu ñu defee dépôt le 18 septembre, am nañu mois d' octobre pour finaliser, pour valider ak invalider ñi nga xam ne ñëpp bëgg nañu bokk ci élection yi, avant ñuy egg ci début novembre mu nekk ci campagne bi. Donc dinañu am temps bu doy boo xam ni, comme ni ko ñenn ñi ne ci opposition bi di waxee, di tiit ci côté temps, dinañu am temps bu ñu mën a saytoo li nga xam ni mooy élection yi, ba du am dara luñ ciy jàmbat. Am na ñoo xam ne, Xalifa, mënoo fexe ba du ñu jàmbat. Yàlla leen bindee ñu doon ay détracteurs naturels.
Kenn mënu ci dara.
Kenn amul ci pexe. Mais élection yi daañu ko def temps bi ñu ko war a def, organisation bu tegu ci yoon, ñu def élection yi normal.
Voilà, loolu la ñuy xaar. Peut-être ñu daal di dem ci Sud Quotidien, ñoom it daal di ñëw ci élection législative anticipée yi ba tey, convocation corps électoral ak li nga xamante ne moom mooy répartition siège des députés. État accélère. En tout cas gouvernement bi ña nga ca yoon bu baax a baax. Ñu wax it ci inondation ba tey, ci li nga xamante ni moom mooy taw yu ñu daal di nemmeeku, en tout cas ci altine ak mardi bi nga xam moom la ñu daal di génn. 4900 ci ay kër daal di nañuy daal, maanaam ba muy sax daal nañuy génn seen ay njaboot yoo xam nag 1238 ya foofee ci Touba la. Kon mu mel ni inondation bi en tout cas daal di nay impacté bu baax a baax.
Bon, Khalifa, bu ñu xoolee, wax naa ko sànq ci début commentaire yi, ma ni général Jean Baptiste Tine, li wértu mooy du def lu yées Amadou Makhtar Cissé. Kon mën nañu bañ a tiit ci élection yi. Dina am organisation bu am solo, dana am contrôle bu am solo. Yéenekaay bi nee na Diomaye ne peut être que Sonko, mais loolu mooy yoon. Diomaye mënut doon lu dul Sonko, Sonko mënut doon lu dul Diomaye. Loolu moom foog nit ñi am ci benn reconnaissance boobu diyoo nag itam. Yéenekaay bi nee na Bougane xëpp na leen suuf ba ñu xajam lool. Est-ce que dana xaj, dana nasaxal seen yoon wala déet nag? Loolu en tout cas question la. Inondation bi aussi, yéenekaay bi wax na ci. Donc xam nañu Sénégal, xam nga maa ngi koy wax sànq ni dafa méttee ci Touba, mais inondation de Touba kese. D'ailleurs gis nga 4900 maisons yi nga xam ne ndox mi nangu na ko, 1238 mooy Touba, yeneen yi ci des yeneen i dëkkuwaay la. Kaolack am na inondation, Dakar am na inondation, ak yeneen dëkk yoo xamante ni bii ña fa dëkk ay victimes lañu ci wàllu inondation. Bon, donc vraiment xalif bi bu génnee lu toll nii pour dimbalee ko les victimes, dañu naan du lu bees. Donc ci gàttal laat, jàpp naa ni yéenekaay bi waxaale nañ aussi lu ci jëm ci lutte contre la migration irrégulière. Moom jàpp nañ ni, Xalifa, ak inondation yi xëy na grande offensive du gouvernement. Donc gouvernement bi xam na ko, moo tax it nag song na ko, inondation bi ak li nga xam mooy immigration bi, song na ko te dina ci def kéemtalaay kantanam pour le plus rapidement possible ñu mën ci indi ay solution.
Voilà ce qui est important. Ñu dem ba tey ci Les Échos. En tout cas ñoom it daal dinay ñëw ci li nga xam ne moom mooy minoterie du Sénégal. En tout cas guerre entre actionnaires, les Layus condamné à payer 200 millions de francs CFA à Ousmane Bodi. Noonu nee nañ ko daal di xamle, Ousmane Bodi sax la ñu daal di xamle. Ba tey ñu ñëw ci affaire ki nga xamante ne moom mooy Didier Badji ak kii di Fulbert Sambou, des nervis de l'ancien régime ou des nervis de l'ancien régime, Jérôme Bandiaky. En tout cas daal di nañ koy teg loxo. Moom nag moo nekkoon peut-être ci sécurité wu APR. Moom it mi nga xam ni en tout cas ñii di waa Pastef doon nañ ko daal di cité bu baax a baax. Loolee la journal bi daal di xamle. Ba tey ñuy ñëwaat ci li nga xamante ni rek moom mooy ci législative yi. En tout cas Les Échos ci ay points yu wuute la daal di ñëw.
Voilà, Les Échos, bon, ban benn rek laa ciy traité. Xam naa ni mooy Jérôme Bandiaky nga xamante ni bi arrêté nañ ko ni ki démb, mu nekk information boo xam ne ñëpp jot nañ ci, pratiquement taskatu xibaar yi boobu avant ñuy tëdd. Bon, dañu ko signalé woon, xàmmee ko, mu nekk membre de la sécurité de l'APR. Brigade d'intervention polyvalente ñoom ñoo ko arrêté. Amul woon benn résistance, bien sûr, loolu warut a mën a nekk. Kan la? Pourquoi ñu ciblé ko? Pourquoi ñu signalé ko? Pourquoi ñu dénoncé ay gestam? Peut-être ak waa DIC dinañu am maximum d'informations, mais pour l'instant mënuñu ci commenter lu dul arrestation bi nga xam ne moom mooy li am ak ki ñu arrêté mooy kan. Donc loolu dong la quoi. Quant à inondation yi nag, yéenekaay bi wax na aussi ñetteelu nit ku faatu. Ñetteelu nit ku faatu ak ay yoon yoo xamante ni bii impraticable, lu toll ci 10 axe ak 6 impraticable. 1238 maisons yoo xam ne dafa inondé ba kenn mënatu faa dëkk ci Touba, muy difficulté boo xamante ni bii moom la yéenekaay bi wax ni ñi dëkk Touba fi nekk moom la ñuy jànkuwanteel.
Voilà, justement mu ngi noonu. Ba tey ñu daal di dem ci Le Quotidien, ñoom it conséquences yooyu nga xam ni daal dina koy amee ci inondation bi am foofee ci Touba. Xalif bi en tout cas daal dina jiite li nga xam moom mooy mbir ma, comme ni ñu ko daal di waxee, koppar jëm ca daal di def, comme ni ñu ko waxee sànq it, troisième décès daal dinañ ko fay nemmeeku. En tout cas beneen aspect aussi muy Bougane Gueye Dany ci mbirum li nga xamante ni moom mooy ONAS, ASER ak li nga xam ne moom mooy Eurobond, nee na daal dina cay annoncé li nga xam ne moom mooy ab plainte, comme ni ñu ko daal di gisee. En tout cas Cheikh Tidiane Dièye ak Mansour bi mu yëkkatee kàddu ci inondation yi, gis nañu ñenn ñu ko commencé tontu ci ni ba mu waxee ni peut-être mbënd mi du suñu inondation, ndax ñun bi ñu ñëwee yàggul. Am na ñenn ñu ko tontu ba àgg ci li nga xamante sax moom mooy démission ki nga xam ni peut-être moom mooy Mamadou Ibra Kane, moom moo daal di xamle lu ni mel. Gis nañu aussi Bougane Gueye, voilà, kàddu yi mu daal di yëkkati bay wax waxu li nga xam moom mooy plainte.
Bon, Bougane moom commencé nañ ci li ñu ci doon commenté ca début émission bi. On a aussi parlé affaire Touba. Wax nañu itam ci xëy na élection législative yi. Donc démarche bu am solo bi nga xam ni ci la Sëñ Mountakha nekk, wax naa ko sànq. Tey ñi nekk ay politique fii ci Sénégal war na am démarche boo xam ni moom la ñuy def, war na am nu ñu taxawee pour mën a dimbali victimes yi nga xam ni ñu ngi ci inondation bi, jéem a roy ci Sëñ Mountakha wala ñu nekk fii di ay. Yaa ngi fàttaliku poom ay.
Ay.
Ay gars yi ci opposition dañuy ay rek.
Ay.
Dañuy ay donc dañuy tàccu di tëb rek. Ñoo la ko gën a xam.
Voilà, justement ba tey mu ngi noonu, ñu dem ci Yoor Yoor. En tout cas ñoom it dañu daal di xëy rek, bokk na ci élection législative yi ñu daal di dëgmal, la ñu xam ne mooy ab question ndax du ñi nga xamante ni ñoom ñooy opposition bi dañu daal di ragal a dem li nga xamante ni moom mooy élection législative. Waaye ñëwaat ci mbënd mi, fan la 45 milliards yi nga xam ne moom la président Macky Sall annoncé woon dugg, loolee ay question la.
Voilà, yéenekaay bi li mu wax moom mooy dëgg ci man, ci benn point boobu rek lay yem sax. Inondation yi ak 45 milliards yi ñu nii moom lañ def ci Touba. Dafa soxla audit. Parce que bul fàtte ni Mamour Diallo daaw ci waajtaayu màggal gi dafa dem Touba. C'est lui-même qui a annoncé des milliards yoo xam ne def nañ ko foofu. Toujours ma fàttali leen xutba bu Sëriñ Ahmed Rafahi Mbacké ci précision de taille yi mu doon def, ci ni bu doon dañu jënd ay napp sax di ko nale ndox mi, ndox mi jeex. Ci li ñuy def nañ ko fi ci ay milliards. Donc yéenewul maanaam 45 milliards war nañ ci def audit. Tey ñi nga xamante ni bii comme Bougane mi laal problème mu ONAS ak ASER, posé wu ay question ci 45 milliards yooyu ONAS def na ko ci Touba daaw, moo gën a nekk ful la marché bii nga xam docteur Cheikh Dieng moom dañ ko dàq muy waa rek. Donc wax ci xaalis boobu moo gën a nekk ful la tey, mais en même temps wax ci 750 milliards pour Dakar, pour inondation Dakar. Donc alal ju bëri jooju nguuru Macky Sall ni da koy def ci dundinu askan wi, dañu gis ni defuñu ci tus, mu gën a metti, gën a compliqué. Bu tawee dëkk bi yëpp taa. Defe naa ne ku soxla ay explication mën nga koo am wëliif ngay làmbaatu. Coow li am ci ASER, ASER amul coow. Dañu ni génne nañu 10 000 pour yóbbu courant ci ñetti dëkk. Exemple lay joxe pour nit ñi gën a mën a comprendre. Génn nañu 10 000 pour.
Pour yóbbu courant ci ñetti dëkk. Directeur bu bees bi mu ñëwee, mu woo ñu yóbbu courant bi foofu, ni leen contrat bi ñaar moo mën a am. Ngeen xam ni ci àdduna bi, boo amee 10,000, 10 dëkk mën nañoo am courant, dëkk bu nekk 1000. Bu ngeen ko mënee, ngeen ñëw ñu tëggaat contrat bi. Bu ngeen ko mënul, ñu annuler contrat bi. Bi mu leen ko waxee, ñi mu ko wax ni waaw na mën na nekk, parce que bëgguñoo ñàkk marché bi te commencé nañu ba noppi, nañ tëggaat contrat bi. Bu fekkee 10 dëkk la ñu waroon yóbbu courant, maanaam ba benn ñetti dëkk, yóbbu nañ ko léegi ci 10 dëkk. Mais loolu lan moo ci problème bi? Bi action yi amee nag, am na ñoo xam ne au lieu ñu saluer ko, nee nañu dañuy promouvoir consommation locale. Li am ASER, mënoon nañu ko jox ay société nationale, mënoon nañu ko jox ma Samba, mënoon nañu ko jox ma Demba. Khalifa, il faut arrêter. Fii ci nguuru Macky Sall, dañu waxoon ni lépp loo xam ni ay bien, ay mobilier de bureau, dañuy jël par exemple 30 %, au lieu mu nekkati lu ñuy importer, mais dañ koy jox suñu ay artisans ñu liggéeye ko fii ci Sénégal. Ñu woo artisans yi Sénégal yi, demander leen ay maquette, ñu joxe ay maquette, experts yu nguur gi càmbar ko, ñu passé ay commande. Bi ñu passé ay commande, non seulement li ñëw ci commande yi motul 50 %, mais li ñëw lépp ay jumtukaay importé la. Nguur gi ni leen bu fekkente ni bii nag ñun lii ngeen ñuy jaay da ngeen koy importé, ngeen bàyyi ñu awale ko fi ñu ko doon awale, mu gën a gaaw, gën a yomb. Donc tey bu ñu waxee ni itam dañuy wax électrification rurale, ñu ni marché la bu ñu mën a jox ay sénégalais, d'accord, ban sénégalais lañ koy jox mu dem importer ji ay jumtukaay pour mën koo def, mën koo indi Sénégal? D'accord, bu fekkee mënut a ñàkk, mais ban durée ak ban marché ak kan mooy am moo mën a préfinancer boppam? Parce que liggéeyu nguur noonu la pratiquement. Yow mi gagné marché bi, da ngay préfinancer sa bopp, moo xam banque ngay jëlee xaalis wala benn fournisseur moo lay jox jumtukaay yi nga soxla. Yooyu yëpp mën na nekk. Mais en tout cas, li ëppoon solo mooy li ñu doon fay ki gagné marché bi pour mu électrifier ñetti dëkk. Directeur bu bees bi nee na ko 10 dëkk ngay électrifier. Dama foog ni kon loolu lu ñu waroon a tàccu la, mais waruñoo toog di wax ay nasaxa xandang yoo xam ne teguwul fenn. Bu fekkente ni bii ASER liggéeyam Senelec antan na ko wala yeneen, wala xëy na moom ak ñu mel ni ñoom Senelec antan na ko. Gouvernement bi moom mooy apprécier. Wax naa la ni Diomaye am na agence yu fi nekk yoo xam ne yàgg yàgg dina leen daaneel, mais eggaguñu fa. Khalifa, dëkk bii li fi nekk tey Dakar am na ay occupation anarchique, ay implantation garage, ay implantation parc automobile, am na ay construction yu nekk ci Dakar yoo xam ne ñii jiitu dëkk bi daañu ko jubbanti. Da ngay aw ci VDN bi, mënoo fexe ba seen benn buntu kër ci kër yi nga xam ni dañoo làng ak VDN bi, am distance su 50 centimètres. Ay parking automobile, ay atelier, da ngay gis diggante boo xam ni nit ay ñëw ci diggante kër yi ak VDN bi def fa boutique, xawma buvette, di n'importe quoi, sans compter bépp angle boo gis teg nañu fa benn taabalu café. Borom taabalu café ba jënd na ñetti jakarta yu mu jox ay jarbaatam, mu mujj nekk benn garage. Khalifa, ñun ay jamono chef de quartier bi nekk cité Batrin, imam Diol ak Bilal bi di dem, dañu doon nettoyer fii, def ay monument, boo génnee dem fii toog. Mais ban mairie moo joxe autorisation ñu transformer miiru camp bi ay garage, ay buvette? C'est-à-dire que yow sénégalais bi, yow Wakaam waa bi, yow mi fi dëkk, t'as plus le droit ñëw toog ci wetu miiru camp bi ci suufu garab gi teg sa ataaya. Yépp occupé nañu ko de façon anarchique, te kenn du wax, te kenn du wax.
Mairie bi di fayee ko ay juutem, tegul fenn. Da ngay gis ku ñëw taxaw benn teg benn kees gu ndaw, jékki-jékki mu def ko ngandab buvette, sang seng ko, décorer ko ba mujj mel ne place boppam la. Te dafa taxaloo mur camp bi.
Lañ koy def.
Waaye ñoo tey, parce que muru camp bi, ci biir camp bi dañ koo dagg ay parcelles.
Moo gën a doy waar.
Waxoon nañu sax am na ay xawma ay joueuses, xawma ay joueurs yu ci am, parce que Macky Sall leen ko joxoon, ay joueurs moo leen ko joxoon. Macky Sall bu joxee suuf, du leen utal benn cité diggante Thiès ak Dakar. Suuf si nga xam ne armée nationale moo ko moom, ci lay dagg di xaaj bi ma leen di jox. C'est que Macky Sall, Macky Sall, Macky Sall, Macky Sall, Abdoulaye Wade, ñoom nguuru libéraux yi, xawma lan mooy seen problème ak suuf. Man xawma lan mooy seen problème ak suuf. Ñoom moom, ñoom daal bëgguñu fu jaan di dox. Ñoom bëgguñu fu jaan di dox, fu am ay pax, am ay gaj ji nii, environnement bi jag baax. Non, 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 dagg nañu ko. Bu ñu ko daggee, yow jaay la ko, nga war a nekk ci jàmm. Ñu imposer la yeneen Sénégalais teg ay table café. Après table café, kooku jënd ay Jakarta. Ñu jékki-jékki mécanicien bi ñëw. Ñu jékki-jékki ki du amoon table café bi gis ñetti Jakarta yi fay taxaw, soxla ay pièces, mu jënd ay quelques pièces teg ko beneen table pour di ko jaay. Dëkk bi yépp yépp yépp, da ngay jóge fii Cité Batrin, da ngay commencer, da ngay jóge ci camp bi fële Wakam ba génn ji ci Auchan bi. Yow miy dox ak sa tànk, mënoo dox mukk ci trottoir bi, amatul espace.
Doo am foo mën a jaar moom.
Te ni mu mel fii la mel ci yeneeni localité. Ñu war ko jubbanti nag. Nguur gi fi nekk, li tegu ci kawam ci ay sas mu bëri, li koy xaar mu takku, parce que li fi nguuru libéraux yi yàq muy jéggi dayoo, Xalifa, malheureusement.
Voilà.